Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala ashraf almursalin sayidina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, ñi fas yéene ñëwaat ci benn son boo xam ne jotat nañ ko, mu bàyyi ko ci ngóor soo suñu wax Fadel, muy son bu ruslu waaye bu reelu itam nag. Xam naa mu mel ni kàddu ya nga xam ne yëkkati woon naa ko jëme ci sëriñam, moom la doon jéem a tontu, waaye nag da caa néew doole lool. Xam naa wala fi nag dañuy wax ne ku mënut bàyyi wala yàqu yow. Xam naa mbokk mi ci boppam sax bu ñu amoonum xel dañ koy wax bàyyil, ndax yow moom feeñal suñuy awra ngay def, ndax saa yoo waxee rek ak umpaleem alquran feeñ, ak umpaleem sunna feeñ, waaye ak réeram gën a fedd li kooti, te loolu defe naa ne du njëriñ, du seen njëriñ. Waaye nag nun xéewal la ci nun waxi Fadel, ndax nay wax rek, ndax moom saa yoo waxee rek gën a firndeel ne noonu ci dëgg, waaye ñoom ci caaxaan lañ ne. Loolu moom amal nañu solo. Muy masala yoo xam ne nag moom gëjën naa ko sax niqaas, daanaka ci foog naa ay jamono yi 2008 jëm 2012 laa ko doon niqaas ci groupe Facebook yi. Ñaa ko doon niqaasal itam ñoo mën Fadel fuuf te mënuñu si woon lu bari, waaye moom xëy na day door agsi moom, agsi ci moom daa mel saxaar gi da ko raw. Ñi ngi leen di nuyu, fas yéene ñëwaat nag ci ay leeral ci yenn lëntal yi nga xam ne indi na ko. Bu njëkk bi nee na béréb, ñoom saxal luñu Yàlla béréb. Buñ ko waxee rek dañ koo wax ngir raddu jahmiye yi nga xam ne ñoo bëgg a weddi loo xam ne dafa sax ci alxuraan ak sunna. Loolu nag moom mooy nar wi njëkk. Déglu leen fii may wax. Boo demee ci Majmuul Fatawa Ibnu Usaymin, sëriñam, sëriñub sëriñam sax lay wax, nee na wa fi xadiisil jaariyati min sifaatillahi ithbaatul makaani lillah. Nga xam ne dafa tegtaloo ci ab xadiis bu ñu wax ne yonent bi moo ko wax, mu tegtaloo ci ngir saxalal Yàlla béréb. Nga xam ne Yàlla mim naan daa yor béréb, ab xadiis bu mu jàpp ne wér na ci lay tegtaloo. Faadal taxaw fii ne ñoom saxal luñu Yàlla béréb, buñ ko waxee rek dañuy raddu. Xoolal mu yi nar yu leer. Kon kii xamut sax li ay sëriñam di wax, day tararar yi dem rek. Ñaareel bi itam mu ne ahlu sunna wal jamaa ñoom duñ dàq béréb, duñ ko saxalal ay béréb ak ay xadd ak yooyu nga xam ne nee na ay baati bi daal yu sosu, nee na duñ ko saxalal, duñ ko dàqal Yàlla, duñ ko saxal. Loolu it di weneen nar. Ahlu sunna dëppoo nañ ci ne Yàlla béréb du ko peeg, kon dàq nañ béréb. Boo demee ci alfarqu bayna alfiraq lil Baghdadi, nee na wa ajmau ala annahu la yaxwihi makaan. Boo demee sax ci arrisala ila ahli saxr bu Abul Hasan al Ashari, da ngay gis mu ne kama la yajibu an yakuna nafsul baari maxduudan aw fi makaanin duna makaanin aw fi gayri dalik mimma la yajuuzu alayhi. Nga gis ne mi ngi dàq béréb yooyu muy wax sax, muy ay xadd ak yu demee noonu. Boo demee sax ci aqidatu al imam Ahmad bi nga xam ne moom la Tamimi nettali te wax ne moom doo nga wér, leneen wérut, te Tamimi nekkoon kilifa gën a mag ci kilifay Xanaabila yi ci ay jamonoom. Boo demee am na yu baree bari yu muy wax ne Ahmad da ko doon dàqal Yàlla, te loola yenn yi mooy Faadil di wax, muy ay béréb ak ay xadd ak yu demee noonu. Boo demee nee na wala yajuuzu an yuqaala stawa bi mumasatin wala bi mulaqaat, wala yajuuzu an yuqaala stawa bi mumasatin aw bi mulaqaatin, taala allahu an dhalika uluwan kabira, wallahu lam yalxaqhu taxayurun wala tabaddulun wala talxaquhu alxuduudu qabla xalqi alcarshi wala bacda xalqi alcarsh. Wa kaana yunkiru ala man yaqulu inna allaha fi kulli makaanin bi daatihi li anna al amkinata kullaha maxduuda. Gis na Ahmad fii ay amkinaat, ay xuduud ak ay tabaddul yu bëree bëri fii Ahmad dàq na ko ci texte bi. Ànd ak lii lépp nag, ngóor si nee na yooyu ñoom ahlu sunna duñ ko dàq. Moom nag bokku ci ahlu sunna. Xam naa Ahmad wax na dëgg nag, ñoom ahlu sunna gi nga xam ne ñoom ci la bokk, mën naa am ñuy waxee noonu, donte sax nag noonu ma ko waxee itam, boo duggee ba ci biir da nga gis ne demewul noonu, ndax romb naa benn texte rek bu ko weddi ci ginnaaw. Ginnaaw bi itam, ngir jéem a dëggal nar woowu mu nar, mu jéem a indi ay asar yoo xam ne day wane ne am na ci ahlu sunna ñu ko daan wax, waaye lañ ci jublu woon du saxal béréb, waaye ngir kal jahmiya yi lañ ci jublu woon.
Mu indi atharu Ibnu Hamad Ibnu Zayd boo xam ne nee na Laalakaa'i moo ko nettali ak Ibnu Batta. Waaw, foofu nag li ma lay njëkk a laaj mooy fan la ko Laalakaa'i nettalee, fan? Ndax man xool naa téereb Laalakaa'i waaye gisuma ko ci. Ñi ma gis ñu koy askan itam askanuñu ko ci Laalakaa'i. Xëy na Ibnu Batta moom mi nga tudd moom bokk na ci ñañ koy askan, waaye Ibnu Batta moomu nag bu fekkee moo ko solo moom wérul, ndax Ibnu Batta ci boppam daif la ci xadis. Laalakaa'i nag maa ngi lay xaar nga wax ma fan la ko solo moom, ginnaaw nee nga moo ko solo. Ànd ak loolu lépp nag ab dalil moom niwut ci boobu asar. Mu indiwaat tamit ngir jéem a dëggal waxam jooju, mu indiwaat beneen asar boo xam ne mi ngi koy askan ci Fudayl ibn Iyaad, mu ne benn jëf mii da ko wax ne ko man damay weddi borom boo xam ne day jóge ci béréb bam ne. Fudayl tontu ne ko moom man de li ma gëm mooy borom boo xam ne man de borom bi ma gëm mooy borom boo xam ne lu ko neex def. Lii di wane gàtt xelu waa ji. Fii an la fi Fudayl askani béréb Yàlla, wan leen ma fan la fi Fudayl askani béréb Yàlla. Est-ce que ñu laaj la benn mbir nga tontu day wane ne la nit ka laaj da nga koo saxal? Lii di wane rek gàtt xel guñ gàtt xel, waaye nit ko amut fu mu jëm nag lu mu romb moom dana ci jafandu, maanaam kuy lab bu seeneen gattax buy fay sax dana ci jàpp. Mu indiwaat tamit beneen asar boo xam ne mi ngi koy askan ci mbaa boog beneen texte boo xam ne mi ngi koy askan ci Ibnu Qutayba Daynoori ci téereem bi ñuy wax Ta'wilu Muxtalif al Xadiis. Waaw, foofu nag li ma ci gën a jaaxal moom mooy Ibnu Qutayba ci boppam. Ibnu Qutayba moom kuy wax ci a'immatu salaf defe naa waru koo tegtaloo, ndax amul niveau buñ koy war a tuddee ci yu mel nii, ndax Ibnu Qutayba ci boppam du tub royukaay. Ñaareel ba itam as-salafu saalih ci ni ko ñu borom xam-xam ñu bari waxee, al-muhaqqiquun, am na ci ñoo xam ne dañoo wax ne ñooy saxaaba yi ak attaabicuuna yi ak atbaau taabiin. Loolu ñu bari ci borom xam yi moom lañ wax. Loola bu ko xoolee ba ci biir te xam fañ bëgg a wax, waxuma nag 300 at yu njëkk, waaye na xool atbaau taabiin ki ci mujj kañ la faatu. Xam naa moom niveau sax xama àgg na ci mën a vérifier loolu am dit, waaye bu ko vérifier nan la def ba sax ba boole ci Ibnu Qutayba, bu fekkee asalaf saalih la bëgg a wax ne ci la bëgg a bokk, ci la bëgg a boole Ibnu Qutayba, dana ma jaaxal. Waaye Ibnu Qutayba sax même sax asalaf saalih ku dund ci jamono jooju te yoroo seen mën xëj di sut wax ne aimatu salaf ca nga bokk, waaye di sut la boole itam ca ña nga xam ne dee sa war a dellu ci yow, ndax ñu bare bari ci ahlul bidaa ku ñu fàtte ne jamono jooju lañ doon dund, war nañ ci ku doon dund ci jamono jooju te ñi ñëw ahlu sunna bokkoo ci woon. Waaye ginnaaw ñoom nag bokkuñu ci ahlu sunna, war nañoo mën a tegtaloo ci ku ne nag wax dëgg Yàlla loolu moom du mbette ci moom. Waaye nañ delluwaat ci tarjumatu Ibnu Qutayba moomu nga xam ne moom la waa ngóor si tudd, ñu xool. Boo xoolee nag gis ne borom xam yi daanaka doyluwuñ ko wenn ci genn anam. Même boo demoon ci mbirum fiq, boo demoon ci Siiru A'laami Nubala da nga gis ñu ne Tabari ak Ibnu Surayx téere bi nga xam ne Ibnu Qutayba taalifoon na ko ci fiq, waxoon nañ ne laysa bi shay'in, wax nañ ne dafa tegtaloo sax loo xam ne wérut, ihtajja bi ghayri saxiix, kuy tegtaloo nag lu wérut lu ne mën nga ko wax. Moo tax boo demee ci Lisaanul Mizaan Ibnu Xajar mi ngi naan laajoon naa al Iraqi Ibnu Qutayba mu ne ma ku bari njuumte la. Azhari tamit boo xoolee njëlbeenu Tahzibul Lugha wax na ci Ibnu Qutayba ay mbir, nee na day waxe njort, wax loo xam ne xamu ci lu bari, loo xam ne fànn boo xam ne xamu ko da cay wax, nga xam ne li muy wax lépp ci kaw njort la teg. Boo demee Ibnul Anbaari sa àgg na ci na di ko askan ak réer ak xabaaw ak gàtt xel, na xabi la. Nga gis ne kon kii moom mooy tolluwaayu Ibnu Qutayba, kii mooy tolluwaayu kii muy dellu ci borom xam-xam yi. Waaye mbir mi sax weesu na foofu. Boo demee ci tarjumaam ba tey da ngay gis Abu Abdullah al-Hakim ne Ajmaat al ummatu ala anna al qutbiyi kaddaab, ajmaat al ummatu ala anna al qutbiya kaddaab. Nga gis ne kon Xaakim nee na Ibnu Qutayba xeet wépp dëppoo nañ ci ne Ibnu Qutayba fenkat la. Bayhaqi nee na gis-gisu karaamiye yi la yoroon. Xam naa moo tax waa ji di ci dellu, ndax moom ñoom foog naa seen gis-gis warta sore bu karaamiye yi. Ba léegi itam daanaka koo dem ci borom xam yi yu mel noonu rek lañ lay wax. Imaamul Xaram yi ne daan dugg ci loo xam ne xamu ko. Iraq yi ne na ku bari woon njuumte la. Nga gis ne kon waaye ci ñu mel nii lay dellu ba noppi di ko laye. Ngóor si tuddaat Tabari. Tabari nag moom daa nar, bu tuddee daa nar nar wu mag a mag moom, ndax daa wax ne Tabari yi daa tudd asar boo xam ne da caa tudd ne comme ni nga xam ne Tabari da caa tudd ne Yàlla dafa kawe ci kaw mbindewam ci comme ni bérébam gën a kawe bérébu mbindeef yi. Lii Tabari waxu ko, te waa ji bi mu wax ci wolof daa wax ne Tabari moo ko wax. Kon xam nga naral na Tabari nar bu mag a mag, ndax Tabari da doon nettali. Tabari la mu wax foofu leer na, ba muy firi aaya boobee ngóor si wax daf ne wal aliyu dhul uluwi wal irtifaa'i ala xalqihi bi qudratihi. Ku kawe mooy koo xam ne dangaa féete kaw say mbindeef ci sa kàttan. Nga gis ne kon Tabari ñoom li ñuy wax Tabari da ko weddi, waxut al uluwu bizaati comme niñ koy waxee, al uluwu bil qudrati la wax, te lii mu amutu wuute. Lee muy wax nag naa Tabari ko wax, loolu du waxi Tabari. Tabari daa nettali, te ñaari mbir la nettali itam, bii mooy benn bi, te ñaari mbir yooyu waxut ne benn d'accord na ko ci, te ñaari mbir yi bokkut. Tabari nag ku ko xam-xam ne la mu baaxoo moom mooy nettali wax yi ñi nga xam ne wax nañ ci aaya ba. Léeg-léeg dana nettali lu baree bari loo xam ne moom ci waxam andu ci, waaye da koy nettali donte sa waxi ahlul bidaa la da koy indi. Loolu ku xam Tabari xam nga ne noonu lay def. Kon Tabari muy nett li nga ñëw askane la ko ay wax yoo xam ne du ay waxam, te la mu wax wuuteeg loola, loolu ak naafiq la. Waaye itam adamul amaanatil ilmiya feeñ na fi, ndax nit boo koy waxal waxal ko la mu wax ak loo ko bañ bañ. Bokk na ci itam li nga xam ne naral na ko Tabari, wax ne ñoom uluwu gi ñuy wax ak gi Tabari di wax benn la, di wane ne al uluwu wal irtifaa gi Tabari wax daa bëgg a wax ne Yàlla daa nekk ci kaw béréb bu ñuy wax aras ne fa nga xam ne jëm Yàlla jaafa ne. Loolu tamit tadlis gu mag a mag la, ndax Tabari tafsiram bi li muy rëy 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 amut fenn fu mu wax ne ala bi zaatihi. Saa yu ne uluwu rek benn bil qahri lay wax wala bil qudrati, te loolu amut wuute diggante achaira yi ak ñeneen. Ba mu demee sax ayatul istiwa foofu muy wax sax bu continué woon ci suuf, bu continué woon tuuti dana gis Tabari ne qul ala alayha uluwu mulkin wa sultaan, Yàlla kawek nguur la kawe, waaye waxut kawek bërëb. Kawe nag comme ni ko Ibnu Fork waxe ak ñu baree bari dañ koy boole nii, dañuy wax Yàlla kawe na, waaye nag kawe gi ahlu sunna yi wax ak gi nga xam ne moom la Wahaabi yi wax moo dut benn. Boo demee ci Waaxidi leeral na ko, tudd na wax ji nga xam ne Ibnu Abbas wax na ko ci ak ni ko alimaamu Zujaaj leerale, wane ne al uluwu gi nga xam ne moom la saxaaba yi wax ak salafu saalix ak gi wax ak gi Wahaabi yi wax Yàlla ak yeeli. Doo gis benn saxaabi yi bu ne la ala bi zaatihi aw annahu fi makaan wala aw istaqarra ala al arsh, biddaa yooyu nga xam ne sifaat yu bees la yoo xam ne Wahaabi yi ñoo ko sos ak ñi leen jiitu ci mushabbiha yi, mënuñu laa woon benn saxaabi wala benn imaam salafi bu ko mos a wax. Tabari mii muy wax sax boo demoon ci tafsiram bi nee na wa qad bayyana anna kulla shay'in aalin, maa ngi jégalu ci kàddu gi, wa qad bayyana anna kulla shay'in aalin bil qahri ala shay'in fa inna al araba taqulu huwa fawqahu. Nee na lépp loo xam ne daa not nit, Loola arab yi dañuy wax ne loola ma nga ca kawam. Tabari boo xoolee ci xaaju 18 bi page 42 wax na ko ci ab tafsiram. Kon fawqaak ala loolu bu fekkee arab yi ñoo ko wax, dañoo war a xool siyaaqul kalaam lan lañ bëgg a wax. At-Tabari mii muy wax di bëgg a wëlbati ay waxam, boo demee ba muy firi wa huwa al-qaahiru fawqa ibaadihi, dafa wax ne wasafa nafsahu taala bi qahrihi iyaahum wa min sifati kulli qaahirin shay'an an yakuna mustaaliyan alayhi. Nee na li tax mu ne mi ngi ci kaw jaamam ñi, da leen a not. Li tax mu melal boppam, li tax mu ne mi ngi ci kaw jaamam ñi, dafa melal boppam ne da leen a not, te ku not mbir ku ne da nga nekk lu kawe ci kawam. Kon kawe gi Tabari wax ak gi ngeen di wax, war ngeen a xool ba xam ndax benn. Maa ngi jégalu, daa am ku ma doon woo moo tax mu dagg. Kon kawe gi ngeen di wax ne moom la Tabari wax ak gi ngeen ak gi muy wax moom mi ngi mel ni Yàlla ak yeeli. Tabari sax loolu nga naan asalaf duñ ko dàq, muy baat yi nga xam ne nee nga ñëw ci alxuraan ak sunna. Boo demee sax ci njëlbeenu taarix ba dane alhamdulillahi al awwali qabla kulli awaan wal axiri baada kulli axir wa daaimi bila zawal wal qaaimi ala kulli cheyin bi gayri intiqaal. Gisoo xam ne intiqaal, gis nga mi ngi koy dàq fii. Même ci biir téere boobu sax nga xam ne mooy taarixu Tabari, texte bi daa gudd moo tax indiwuma ko, waaye am na fu muy dàq ne Yàlla teqali ko dajaloo yooyu, loolu dafa jomb ci Yàlla. Nga gis ne kon istiwa bi ngeen di wax ak bi Tabari wax bokkul, ndax istiwa moom yéen ci maanaam bi ngeen ko teg faaw teqali ko dajaloo ak tàggaloo moom du ca mën a ñàkk ak soppi ko, te yooyu yëpp Tabari da koo dàq. Kon Ibnu Jarir Tabari da ngeen koy génne ci seenu groupe, moom ci ahlu sunna la bokk, bokkut ci ahlul bidaa. Bokk na ci nar yi nga xam ne ngóor si waxati na ko, muy nu mu ne al istiwaa bu fekkee dafa taadi ak ala, kooku féete kaw rek la lay wane, maanaam dara lu war dara la mën a wane ci arab, waaye wane wut mënta wane leneen. Loolu it di wane nar wu rëy rëy woo xam ne wane na ñàkk dégg arab ngóor si. Al istiwa boo demee ci Raaxib nee na mata uddiya bi ala iqtada maana listilaa'i. Te Raaxib mi ponkal la ci luxa, delluwaay borom xam yi gën a mag sax Raaxib delluwaay la ci ñoom. Ngóor si nga xam ne firul ij ci arab, nga xam ne man leer na ma ne mën naa koo jàngal lu bare bari ci arab, taxaw ne loolu mënta ne. Xam nga moo lay xamal rek nit ñi daanaka boo koy déglu sax da ngay mujj da ngay bëgg a noppi, ndax daanaka da ngay xam ne coono bi ngay def jër ko, ndax li ngay wax sax bu duñ ko xam. Te ak alluwa moo gàtt, waaye bu gestoon sax ci jamonoy salafu saalix am na genn kilifa gu ñu wax Ibnul Mubarak al Yazidi, am na benn téere bu mu taalifoon tudde ko Garibul Quran, te téere boobu bu sax la ndax ñi ko tarjumal ñëpp tudd nañ ko. Bokkoon na ci ñi firé woon al istiwaau al istilaau ci jamonoom. Te Ibnul Mubarak mi moo njëkk a faatu al imaamu Ahmad. Xëy na nag maanaa la moo xam ne ahlu sunna ñee dañ koy firé al istiwaa, moom ahlu sunna dañ cee wuute, kenn ku nekk nañ koy firé, waaye firé ko istilaa moom aman na, aman ñu ko doon firé na neen tamit. Ñi koy firé ala ci imatu salaf itam jubluwuñ ci uluwu bi nga xam ne moom la Wahaabi yi wax. Loolu moom Zujjaaj leeral na ko, Zujjaaj mi faatu 310 311, ba demee ci téere bi Maanil Quran ak yooyu leeral na maanaam uluwu bi nga xam ne moom la asalaf doon wax. Ngóor si indeeti ay aaya yoo xam nee na day tegtale seen biddaa boobu. Bismillah, ñu tàmbali ci aaya yooyu. Nee na sabbih isma rabbikal a'laa. Waa Fadal, ana fi Yàlla waxee ne kawe ak jëmm lay wax fii? Est-ce que am na kenn ku weddi ne Yàlla kawe na? Loolu kenn weddiwu ko di. Waaye uluwu bi ñuy wax fii, ku la wax ne uluwu zaat la, loolooy teg loolay wax ji. Moo tax Ibnu Jamaa ci téeréem bi mu tuddee aaya bi nga wax daf ne uluwu saltana la.
La uluwul jiha. Bokk na ci lim tegtaloo wa an ne yu baree bari yu mel noonu day am ci arab, même sax ci alquran. Tudd na fi Yàlla waxee ne wa antumul a'lawna, wa antumul a'lawna boo dee jàng Xafs, wala laa taxaf innaka antal a'la. Nga gis ne kon wax ne dara a'la wala ñu melal kenn ne ko al a'la tikkiwut ne jëmm jaaraa ne ci béréb bu kawe kawe tiim ay nit, mën na koo bañ a doon. Kon yow mi wax ne moom la, ñi ngi xaar saw lay ba kere nga koy indi. Boo ko munti indi nag seetal beneen dalil, ndax laa dalila ma al ixtimal. Ida wujida al ixtimal saqata al istidlal. Mu ñëwaat ci ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyibu wal amalu as-salihu yarfa'u. Mu bëgg a wax ne baat yu teey yooyu dañuy yéeg jëm ci suñu borom. Waaw, loolu sax ubbale arab rek la, waaye maanaam borom xam yi dégguñu ci li ngay dégg. Borom xam yi dañoo dégg ne loolu Yàlla dana nangu jëf ji lay tekki. Te loolu ñu baree bari wax nañ ko. Qataada moom la ko firee, firikat bu mag boobu. Boo demee ci Zaadul Masir da nga gis ne al Qataada dane yaqbaluhu, Yàlla dana nangu jëf ji, loolu lay tekki. Waaye sax ñàkk dégg arab nag moo tax yow nga daal def ay baat ay mbir yu yéeg jëm sun sëriñ noonu na bari na kéefar goo xam ne mi ngi bàyyi koo ci nit koo xam ne defe na ne xam na arab te xamu ko, nit ku ñàkk dégg arab. Mu ñëwaat tamit ci beneen aaya muy yaxaafuuna rabbahum min fawqihim wa yafaluuna maa yu'maruun. Loolu itam boo delloon ci Ibnu Jamaa dana la xam ne dana la jàngal ne firu yi ci arab, ndax la ñuy ragal ca kaw du forcément jëm Yàlla la war a doon. Yu mel nii boo ko indi da nga war a indi dalil boo xam ne du ixtimaal du ca am. Ibnu Jamaa nee na yaxaafuuna azaaba rabbihim li anna xaqiqata zaati al muqaddasati la tuxaafu. Te aaya bi zaahir si comme ni mu feeñee ci firikat yu bari, lu mel ni mbugal la ñuy ragal ak yooyu ci la leen féete ca kaw. Loolu nag buñ nee la ragal nañ fa Yàlla itam, la tax ñu ragale Yàlla ca booba côté du ceegeen jëmm ja rek la mën a doon, mën naa doon leneen. Moo tax nee na mbugal ma la ñuy ragal foofu. Loolu kon boo ko toppee da nga xam ne tegtaliwut ne Yàlla daa ne foofa ca fa leen féete ca kaw. Même firikat yu bari sax da nga gis ne buñ koy firi dañuy tudd mbirum mbugal. Boo xoolee ci Tabari mi ngi ne an yuadibahum in asaw amrahu. Kon la ñuy ragal ca la ñuy ragale Yàlla ci wet ga féete foofa, loola mbugal ma la Ibnu Jamaa ne moom la, waaye tikkiwut ne jëm Yàlla ji daa nekk ca côté boobee. Ba léegi itam yeneen aay yi ngay tudd bal rafaahu llahu ilayhi yu mel noonu, Yàlla yëkkati na ko jëm ci kaw. Liñ lay jëkk a laaj moom mooy naa Isaa ba ko Yàlla yëkkati daa dem ba ca fa ngeen ne fa la ne muy ci kaw aras. Boo jàngat histoire ba ndax ilaaja, ndax Isaa àgg na foofu ba muy yéeg benn. Ñaareel ba itam ilaa ci Yàlla ku la wax ne day wane ne ci jëm Yàlla jële jëm, wala boog nga leeral ma bi Ibrahima wax inni zaahibun ila rabbi, inni zaahibun ila rabbi, booba fan la jëmoon, ndax kaw kaw la jëmoon wala feneen? Noo lijjantee ba Ibrahima bañ a jëm, Ibrahima bañ a dem ci jëmm Yàlla ji rek, bu la neexee nga lijjanti dem ba Isa bañ a àgg ci jëmm Yàlla ji, ndax ilaa ba mu utiliser fii rek moom la utiliser fii. Moo tax Qurtubi bi muy firi aaya bi ngay wax dane ila samaai wallahu mutaalin anil makaani, doonut luy tegtale ne Yàllaa ngi ci bërëb. Te buñ noppee ci sa aaya yi nga tudd sax dañ la ko leeral leeral gu gën a yaatu pour nga xam ne ci gént nga ne waaye yeewoo ko. Muy indiwaat tamit a amintu man fi samaai, boobu itam ab dalil liwu ci, ndax man jooju ba léegi Yàlla la te borom xam yi koy firi. Boo demee ci tafsirul Qurtubi ci misaal, dana la wan ne wax nañ ci ñaari wax tamit. Am na ñu ne man jooju malaaka yi lañ ci jublu, ndax man mën naa nekk maanaam mbooloo la tamit, ndax Jibril moom la Yàlla féetale mbirum mbugal. Aaya bi da koo làmboo. Kon Jibril mi nga xam ne moom la Yàlla nga xam ne xas foog yooyu mën na ko. Am na ñu ne mooma ci firikat yi.
Am ñu ne itam malaaka yi la. Waaye lu mën a xew moom saayir si doonu ko, ndax ahlu sunna ñoom dañoo dëppoo sax ne ci nusuus yi nekk yi nga xam ne fis samaay da caa ñëw, yooyu dañ koy tawil. Boo demee ci qaadi ci Sharh Nawawi nettali na jële ko ci qaadi mu ne mboolem nusuus yi nga xam ne fi samaay da caa ne, ñoom ñëpp dëppoo nañ ci ne yu ñu tawil lay doon. Loolu yi la ñuy waxaat tamit ci irhamu man fil ard yarhamkum man fi samaay, ndax man ji tekkiwul ne Yàlla la. Daanaka sax da nga koy tegtaloo, waaye dalilun alayka, ndax boo xoolee sax lañ waxoon fële rek, boo demee itam ci borom xam yi loolu lañ fa waxaat ca man jële. Boo dee xool Sharhul Qaari, Mirqaatul Masaabih wala al Mishkaat li Taybi, man jooju da nga gis ne borom xam yi am nañu ñu koy féetale malaaka yi, ne malaaka yi lañ bëgg a wax waaye du jëm Yàlla ji. Bu dee al ustaaz Nizar Xusaam sax moom am na benn texte bu am solo bu mu ci bindoon ne maanaam jëmmi aaya xadis boobu ngay tegtaloo sax bokk na ci lii firi aaya boobu amantu man fi samaay, ndax boo xoolee xadis boobu nga xam ne yaa ngi koy tegtaloo sax am na fu mu rot, am na riwaaya, bu dee riwaaya bu mel ne Ahmad te du moom dong, yarhamkum ahlu samaay la ñëwee. Xam nga xadis leen li day firi la ci des, wa xayru ma fassartahu bil waaridi, comme ni mu ñëwee ci alfiyatul iraqi. Te ahlu moom saayir si nuruut kenn, yarhamu man fil ardi yarhamkum ahlu samaay. Kon loolu rek bokk na ci lii gën a firndeel ne man yooyu di ñëw ci aaya yi ak xadis yi malaaka yi lañ ci jublu, waaye du sun borom subhanahu wa taala. Donte bu Yàlla yërmande malaaka yi day dugg ci biir yërmande Yàlla, ndax mooy ci ndigalam la ñuy wëy, waaye li ngeen bëgg a tegtaloo moom day daal di yàqu booba. Imaamu Taybi sax ci Mishkaat nee na mënees naa boole yenn yi ci ñi firikat yi wax, maanaam mënees naa wax ne yarhamukumullahu bi amrihi al malaikata an yaxfadakum, maanaam Yàlla da leen yërëm ci digal gi muy digal malaaka yi mu wattu leen. Booba mi ngi ci maanaam xadiisub irhamu man fil ardi yarhamkum man fi samaay. Te loolu itam Taybi indi na benn aaya buy firndeel loola, mu ne qaala taala lahu muaqibatum min bayni yadayhi wa min xalfihi yaxfadunahu min amrillah. Kon muy wane ni kon lu mën a ne la mala man mën naa nekk ay malaaka, ndax muaqibaat yooyu mboolum malaaka la moo xam ne dañuy wattu. Kon nga gis ne kon yéen déggu leen xadis yi nga xam ne ci ngeen di tegtaloo, waaye itam da ngeen di tarara yi dem rek di répété li nga xam ne seen sëriñ see ko wax, te ahlu sunna weddi woon ko ci xam-xam bu yàgg yàgg. Bu dee ci xadis itam ngóor si indiwaat xadisul jaariya. Xadisul jaariya nag moom bu ma neexoon sax ma dugg ak yow ci ndax wér na ak wérul, ndax xam naa bu ñu ci demoon itam foofu ma ne danga ma mënal lu bari, ndax ñu bari bari ci gëstukat yi muttarib lañ ko jàppee te indi nañ ay dalil yoo xam ne mënees na caa jàpp. Waaye ndax wér na ak wérut ak ndax jaariyee ci moom daa nekkoon koo xam ne dafa luu, nga xam ne liyaar dong la man, moo taxoon muy liyaar jëm asamaan, nga xam ne doontul sax kuy wax, moo tax boo demee ci fu mel ne xaari day wax ashaara, ndax ñu yenn ci riwaaya yi dañ ne ku luu la woon, doontul ku mën a wax, maanaam liñ naan daa wax liñ ci jublu mooy daa junj jëm asamaan. Te xam nga ne ku tax bu bëggee wax Yàlla mën naa junj jëm ci asamaan, ndax moom day liyaar rek. Waaye ànd ak loolu lépp nag, même buñ noonu wér na, maanaam yi ci saayir loolu lay tegtale. Léegi nooy def yeneen aaya yi ci des? Xam nga am na yeneen aaya yoo xam ne boo ko toppee itam kon da ngay wax Yàlla ngi ci suuf. Ginnaaw yow saayir rek ngay topp, waaw moom fa ngay mujj mooy Yàlla ngi fépp rek. Bu ci mel ni wa huwa maakum aynama kuntum wa huwa aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun, yu baree bari la, wa huwa allahu fi samawati wa fil ard ya'lamu sirrakum wa jahrakum. Aay yu baree bari yoo xam ne boo ko toppee doo wax ne Yàlla nga ci kaw, da nga naan mi ngi fépp rek. Ginnaaw yow saayir rek moom mooy sa delluwaay, surtout lu wér, surtout ab tegtal, surtout doo taxqiq, doo dara, da ngay jël rek mu dem. Noonu nan nga def ba bëgg a saxal yenn ay bëgg a tawil yi ci des? Xam nga loolu tax Ibnu Xajar al Asqalaani ci Fathul Baari mooy moo waxoon leen ne leen bi yonent bi mu nettali xadis bi yonent bi doon waxee naa kuy julli diggam ak xiblaam boroomam ma nga fa, mu ne lii ñi nga xam ne dañuy wax ne Yàlla nga ca kaw te bëgg koo wax kaw ak jëmm, Ibnu Hajar ne loolu ab raddu la ci ñoom, ndax nu ñu def ba tawil hadis bi rek nga xam ne yonent bi nee na Yàllaa ngi do diggante kiy julli ak diggante xiblaam, nu ñu def ba tawil ko ba génne fa Yàlla rek, kaneen mën naa tawil yeneen leneen lañ sukkandiku ba bëgg a teg Yàlla ci kaw. Moo tax xadisul jaariya, te xadis bii may wax bu dee wàllu sanad ak yooyu moo gën a dëgër fuuf xadisul jaariya. Kon say boo ngeen def ndànk te xam ne yëf yi du yomb, maanaa ñëw ci gaalu ahlu sunna moo gën a yomb wóoy rek jamono yi na ngay waxi biddaa di tudd texte yoo xam ne la texte yi tegtale ak li ngay wax yow bokkut. Mboolem maanaa yi ngi di indi di ko wax, boo demee ci Ibnu Hajar nee na tegtalewut loolu, même yéegu malaaka yi googu nga doon wax Ibnu Hajar toon na ci Fathul Baari. Te dama jël Ibnu Hajar, waaye mboolem ulama ahlu sunna wane nañ maanaa ay yooyu firi gu firi gi nga xam ne moo dëppoog aqidatu ahli sunna wal jamaa. Même asalaf saalih buñ fa nettalee fawq mën nañ ko itlaq bàyyi noonu, waaye borom kane fawq bu leeralee rek nga gis ne fawqiya bi muy wax bokkut ak bi ngeen di wax. Ci misaal buñ jëlee Abul Hasan al Ash'ari bi mu ne istawa ala arshi ala alwajhi alladi qaalahu wa bil maana alladi araadahu istiwaan munazzahan an al mumassati wal istiqraari wat tamakkuni wal xululi wal intiqaali. Gisoo def bi mu leeralee daf ne istiwaa goo xam ne amul laalante, amul istiqraar, maanaam tong ci kaw dara, tekkiwu ne daane ci béréb wala mu wàcc ci béréb. Dem na sax ba ne fawqiyatan la taziduhu qurban min al arsh, ak kawe la goo xam ne du ko dolli gën a jege aras. Nga gis ne kon fawqiya gi muy wax ak gi ngeen di wax Yàlla ak yeeli. Ibnu Fork moom leeraloon na ko, jullit ñi dañuy wax ne Yàlla ngi ci kaw aras wala Yàlla ngi ci kaw lépp, waaye nag wahabi yi dañu ñëw bëgg koo firee na neen noo xam ne bokkut ak li ahlu sunna yi wax, looloo tax yu mel noonu daaja leeral. Moo tax ku mel ne Abu Hasan istiqraar gee wahabi yi wax da koy daal di weddi. Ñoom buñ ne fawqa ahlu sunna lépp ci kilifteefu Yàlla, ci noteelam, ci settantalam lañ nekk li ñuy bëgg a wax ci kaweeg nguur, waaye ñii nag kaweeg jëm la ñuy wax, dañuy bëgg a wutal Yàlla béréb bu mu ne ak yooyu. Loolu nag firiinu biddaa la moom. Ahlu sunna nag saxalal Yàlla ay béréb moom du seen aqida, comme ni ma ko rombe woon ci ginnaaw. Boo demee sax ci al asmaa wa sifaat, al Bayhaqi mi ngi naa bi mu nettalee xadis bi nga xam ne ci la yonent bi doon wax naa anta zaahiru fa laysa fawqaka shay'un wa anta al baatinu fa laysa duunaka shay'un. Bayhaqi nee na ñu bare bari ci suñ gaa yi ci la ñuy sukkandiku wane ne Yàlla amul béréb, ndax ginnaaw Yàlla dara néew ci kaw Yàlla, dara néewut tamit ci lu yees Yàlla, kon Yàlla néewut ci béréb, ndax ku ne ci béréb moom faaw dara la féetale kaw mbaa mu féetale suuf. Kon loolu bokk na ci li ahlu sunna yi tegtaloo ne suñu borom néewut ci béréb. Aqida bu ahlu sunna itam bi nga xam ne moom la Taxaawi nettali, loolu nga cay dégg, ndax ay xuduud ak ay jihaat ak ay yooyu ku ne ci béréb mënoo ko ñàkk am. Te Taxaawi ne Taxaawi nee na yooyu jomb nañ ci Yàlla. Waaye bu ñu demee ba gaa yi bi day ñëw nag, ñu baree bari ca la gaa yi bi daay jamonoonte woon ak salafu saalix daan wax, moom lañ tàmbali di ko répété waat, moo tax ñi ñi sonn. Ku mel ni Ibnu Jariru Tabari moom waa ji tudd, ba demee ci bi muy firi al-zaahir wal baatin, bi muy firi al-zaahir wal baatin bokk na ci lam fa waxoon. Maa ngi jégalu nag laa ñu daal di see leer, dama mel ni ko xaw a soj. Bi muy firi al-zaahir wal baatin bokk na ci lam fa waxoon, laa shay'a aqrabu ila shay'in minhu, amul leen loo xam ne moo gën a jege Yàlla leneen. Kon mbiri béréb ak yooyu ku ko saxalal Yàlla sun borom rek loola say waxa, waaye du waxi ahlu sunna. Ngoosi itam indiwaat yeneen ijmaa yoo xam ne nee na as-salaf dañoo dëppoo ci seen biddaa bi nga xam ne moom lay jéem a défendre. Mel nañ tudd na imam Zura, Abu Zura ak yooyu. Waaw, foofu nag li ñuy laaj moom bu dee asaru Abu Zura bi defe naa moom la tudd. Liñ lay laaj mooy gis nañ asar bi, man gis naa ko ci Daru Taarud al Aql, mi ngi ci Daru Taarud al Aqli wa Naqli ak Ijtimaa al Juyush al Islamiyya bu Ibnul Qayyim. Az-Zahabi tamit tudd na ko ci Uluw ak Laalakaa'i, ñoo tudd na ko ci téeram. Waaye nag am na ci ñoo xam ne bala ngeen a wax ne salaf wax nañ léegi lii, da ngeen di wéral asar ba pare.
Am na ñu ne ci asaanid yi ku ñu wax Ibnu Abul Xayr al Xusayn Ibnu Muhammad Ibnu Habash al Muqri. Ñooñu bëgg nañ ngeen wan ñu ñan ñoo leen tawfiq ci kutubu taraajum al mu'tamada. Bala ngeen a fecc ka def yëf, bala ngaa fecc ak a tàcc ak a sat xolle, wéralal affaire bi, seet ñii ma tudd kan moo leen tawfiq ci kutubu taraajum al mu'tamada. Beneen ijmaa bi ngóor si tudd mu ne ijmaa beneen bi al Awzaa'i moo ko nettali, tudd na ko ci som bi. Boobu itam axar ba daa xamul dara ci mbirum xadis, waaye kon bii du ko ñemee tudd ndax axar ba xam naa ne Ibnu Kasir bee ci ne bu xamoon li kutubu taraajum yi wax ci moom Muhammad Ibnu Abi Ata Saqafi Abu Yusuf, te munta jaar fenn, asar bi jaarut fenn fur ci Ibnu Kasir moomu, bu ko xamoon du ko tudd. Waaye nag moom day tajaxu rek, daanaka li muy wax sax yaakaar naa xamu ci lu bari, waaye yaakaar daa fekk ay nit di ko wax rek mu di ko wax, waaye foogu ma ne mën na la cee wax lu leer. Da koy fekk ci téere mbaa yooyu rek daal di koy jàgg, lu mu romb xor lay def, daa dugg ci loo xam ne da ko ëpp doole. Noonu la defaat tamit ci ijmaa bi nga xam ne nee na ad-Daarimi moo ko nettali. Daarimi nag xam naa nguur si sax li may wax dana xaw a kawe ci moom, mooy yan critère ñoo war a dëppoo ñu mën a wax ne diw moo taalif téere sàngam, ak ndax téere Daarimi bee muy wax yooyu dëppoo nañ ci. Ad-Daarimi am nañu ci def gëstu yu xóot a xóot ba ne ñaari téere yi ñu koy askan muy arraddu alal jahmiyati ak an naqdu alal mirrisi taalifu ci benn. Te it nuru na dëgg ndax ñi jamonoon teg moom doo gis kenn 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 kuy tudd téere Daarimi, xamuñu ko woon. Ginnaaw bi lañ génnee téere ne moo ko def. Ñaareel bi itam sanad bi nga xam ne moom moo ne ci téere bi nga xam ne moom te nusxa bii ñu yor moom ci sanad boobu la jaar ba àgg fa muy àgg. Sanad boobu ay majaahil ñoo ci ne ñoo xam ne kenn xamu leen, kenn tawfiiqu leen. Kon téere bu mel noonu ku ci indi naa lii la salaf wax, daanaka zulumaatun ba'duha ala ba'din rek nga indi. Te téere du foofee kub téere ni diwoo ko taalif, bala nga wax diwoo ko taalif day aaje mu sax ne moo ko taalif ba pare. Ginnaaw yow nag ci nga jëlee ijmaa bi ngay wax, boobu ijmaa moom daanaka fooyukaayu gone la waaye du leneen. Bu dee beneen ijmaa bi ngay wax tamit di ko askan ci Qutayba ibn Saïd, moom itam weesuwute yi nga njëkkoon a wax rek, daanaka benn lañ, ndax naqaash mi ngi ci sanad bi, tax nga naqaash moom itam daif jiddan. Lii lépp rek day wane ne da ngay tañaxu rek, maanaam li ngay wax xamu ci dara, da ngay fekk ay gaay bind dara nga coppi collé ñëw di tarara di wax loo xam ne yow daanaka wóor na mën a ku la teg xadis bi wër sax mënoo koo taarif. Boo demee xamoo sax maanaam yi ngay nettali daraja bi nga xam ne asar ba am na ko mënoo koo xam. Moo tax daxifa yi nga xam ne daanaka yurus bi yi ngay nettali loolu rek la ko yóbbee. Waaye nag bettu nu ndax daanaka wahabi bu xam dara moom kilifay wahabi yi sax xamuñu lu bari, waxuma la gone goo xam ne dañ koy door a formé. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.